Salaamaaleykum waa ma ne.
Lu yoon dogal neex nanu, waaye nag bu ñu ko tegul ci yoon danañ.
Ah, ku mu neex. Ah waaw, dee tey ak dee dimanche laa yemale, daa fekk malaakal mawtu sori la rek. Barke yow mal xuloo jël.
Jël sunu bakkan de. Waaw, lii moom man Omaro maa la ko wax, man moom dee tey ak dee dimanche laa yemale.
Gars yi, su ma gisee ñu bëri jàpp ni dama amee benn problème ak Wally Ballago Seck si samay vidéo, di ma ci insulté, di ma saaga, di ma wax lu ñaaw.
Basar dee neex naa bàkkoo, mais boo ko dundee ngay xam lan mooy dee. Waa deex dee moom, dee tey ak dee suba, loolu kàll la, kàll la. Ay dee tey ak dee dimanche, barke yow mal xiyaam. Waaye malaakal mawtu ku mu gane si nga xam ni dee neexul, dee bàjjo bi neexul, noonu neexul nag, neexul dee naa rek coono. Li ma neex nag ci yow mooy problème mooy dangaa xamul buñ bojj ak buñ boxom. Yow problème boobu nga am, yaa ko wax. Toog nga sab kilim mu lay ëpp ngay wax, te li ngay wax du début à la fin, maanaam yow baasu li ngay wax sax xamoo ko. Da ngay gëstu lan mooy justice, maanaam da ngay dem gëstu ji lan mooy justice bala ngaa wax ci justice. Ñun suñu yoon nekku ci et mais en l'air, ñun suñu kudd jàmm la ràcc, suñu ŋaññ, suñu yoon nekku ci. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit ci fair play. Waaye xam nga lu may baña ku ko politiser, yoonu politique nekku ci dégg.
Ma rappelé leen ni gënoo leen ma bëgg Wally. Man dama bañ ba dama ko wax, c'est mon artiste. Nit la koo xamante ni lu tax ma bëgg ko, day dimbali ay doomu aadama. Ñëpp xam nañ légèreté am, te il a subi beaucoup d'accusations. Nekk koo xamante ni c'est un gars calme, c'est un gars apaisé, c'est un gars qui sourit tout le temps. Vraiment nit ku baax, nit koo xamante ni day créer benn esprit de solidarité ak ñi muy liggéeyal, nekk un exemple aussi. Waaye njuumte du wees, ndax Youssou Ndour way na ko, njuumte du wees, njuumte amul mbir, du mbir moo xam ne am na xàjj ak seen. Nit dina juum, ndaw dina juum, kilifa dina juum, Yàlla buur rek moo dul juum. Actuellement kenn xamagul, bu kenn loqati lancu li nga xam ne mooy yoonu Sénégal ci mbiru Wally Seck. Ma bëgg rek ñu ànd ceeg dal, parce que dañoo suspecté rek, suspecté la. Donc bu jàkkaarloog enquêteur yi dina leeral, te gëm naa ne bu soobee Yàlla suñu borom dana leer, ñu xam fu dëgg féetee. Waaye arrêtez d'insulter les gens. Moi, je ne fais que relayer les informations yi nga xam ne dama koy jëlee sur le net, te li may wax nii ñu bëri moom lañ wax. Qu'est-ce que j'ai fait de mal? Gënoo leen ma bëgg Wally, barki Seydina Mohamed. Yërmande bi ma am ci moom, parce que dama xam ne ñu bëri dañoon làqu ci ginnaaw Wally Seck, yaakaar ci dépense ak lu ñu dundee. Fameem mu nekk taaw, gisul ndey, gisul bàyyi, gisul mag bu jigéen, mooy taaw actuellement. Donc nekk koo xamante ni actuellement du ma jàpp ni lii nii am nii.
Dégg naa say biiri kàddu nga ni bi Macky Sall di nekk ci gouvernement bi, Wally mii convoqué noonu ko fi bu dul benn yoon du ñaari yoon. Waa xëy na looloo ko wàccul ba tey.
Frère Wally dafa génn, mu ne mu bind def communication, bind daal ne coow Wally yi bu ci benn doomu xaraam wax, ku santul Sekk nga tëj sa tuunu ndey nopp ci. Nee na képp ku ci génn wax, dinañ avocat yi dinañ porter plainte sa ndey, nga dem wuyu ci. Nee na ngeen tëj seen saram ndey yi, ngeen noppi. Ku mel ni sëñ Badam yi, ku mel ni Omaro ak ñeneen ñiy génn di dul naan Wally sama frère, ñoo bokk deret. Yéen a mën a ñaf seen ndey, loo leen bokk ak Wally? Bokk leen ak Wally ak saram ndeyam. Bëgg leen gis leen ma ak poos bu am dara moo tax ngeen di wax. Yow nag sëñ Bada moom, yow wax ak yow sax, yow moom 9 mois yu raté nga, 9 mois raté si sa ndey. Sa moroomu góor yëpp ñu ngi toog uuf seen ndey yi, yaa ngi may dégg, di dof seen bànneexu ndey. Yow nga téegal sa ndey, nekk ci internet bi di jàpp président Ousmane Sonko, di ko wax kàddu yu ñaaw yi. Doomu xaj, yow ku la xam xool sa xam ne doomu yow yaay doomu violeur. Sa baay moo violé sa ndey ba pare sa ndey dëgg ci tànkam, moo tax nga dëgg sa ndey mel ni nga mel. Sëñ Bada, sa tata ndey soo tuddatee Ousmane Sonko amul Sénégal comme Sénégal gi nga nekk di wax ñu bàyyi la. Sénégal gi la ñuy nekk di téegal sa ndey, yaa ngi may dégg, doomu saram ndeyam ji may nga naan ay violé sax moom, sàcc sax moom nga sax lëfal ndey. Yow xool nga président Ousmane Sonko, xool nga gën gi baax gi ci moom, xool nga yéegu ci moom, xool nga set gi ci moom. Dangaa gis benn doomu Ousmane Sonko bu taxaw fii di wax ci internet yi di wax. Yow ko yaa toj sa saram ndey, nekk ponkal, nekkub jaam.
Doomu xaj, tey yaa nga prison, suba ñuy ñax sa ndey. Yéen ñuy baal sëñ Bada di ko yóbbu ci kas fële ne di ko baal, yéen nag vraiment vous êtes des imbéciles. Doomu saram ndey bi war nañ ko convoqué, danañ ko bàyyi ñu téegal ndey bi yóbbu ko ca góor jigéen ne loolu la mérito. Tuunam ngay xasaw sa saram ndey yow Bada, doomu xaj.
Rakk Wally Seck bi, wax leen ko du ko su ko neexee, bu ko neexee mu ni bu kenn wax ci turu Wally Seck, loolu am na ci droit. Mais waxu mbiri Wally Seck yi moom, ñun dañ ciy wax, mu neex dañ ciy wax, mu naqari dañu ciy wax. Li ñu ciy wax nag, ñun ñooy xool suñu diggante ak Yàlla ba xam dañuy wax lu ñu xam wala dañuy wax lu ñu xamul. Te yaakaar naa
Moom ci jëm boppam neexu ko, bu sañoon lii du am ci carrière am.
Kenn dofut bay wax loo xamul, parce que fii mbir mu fi mus a wàcc ak koo man di doon, wax nañ ci suñu xalaat. Wally mooy kan ba ay mbiram bu ñëwee ci penc mi duñ ci wax? Dañu ciy wax, dañu ciy wax, parce que li ñu ko tudd dafa nekk loo xam ne sénégalais yépp ñoo ko bokk, sénégalais yépp ñoo ko.
Bada, sëñ Bada Kéemaan, xaw ma doo kéemaanu kenn, da ngay fen parce que amoo fit. Ñàkk fit mënul wees nga taxaw foofu ah naan ay ñoom Badara Gadiaga ay dañuy tëj boîte de nuit yeeg su yokku góor jigéen yooyu ngay wax. Mel ne yow doo doomu jullit quoi. Ay dañuy tëj boîte de nuit, yow bu ñu tëjoon boîte de nuit la lay wàññi? Da ngay dee. Ah commencé di diaboliser naan ay dañuy tëj boîte de nuit yeeg ah ay bu ñu tëjee Abdou Nguer ba ne Abdou Nguer ay gën a yow koy bul sori. Abdou Nguer li mu wax ba dugg kaso xam nga ko, wax ko, wax ko. Abdou Nguer li mu def ba dugg kaso yow xamoon nga ko, wax ko. Yow Bada Kéemaan ngay fen sa amoo fit. Ngir Yàlla war a sóole rek, génne leen ngeen manifesté wu ci li ñuy wax Wally Seck, parce que Wally Seck bu fekkee dafa ëpp maqaama baayam, man dinaa ci xam dara. Baayam tey mi ngi ci dëkk, baayam tëj nañ ko fi, est-ce que yow génnoon nga di wax? Papaam tëj nañ ko fi, est-ce que yow génnoon nga di wax? Wally Seck ci boppam moom moo taxaw ni Amadou Ba sec la ma jox, joxuma sax liquide, sec la ma jox. La loolu loo ci mën yow? Ci rapport boobu ñun xamuñu ko woon, ñun est-ce que xamoon nañ ni loolu dëgg la sax? Ah mais dañ ko ci tudd, mais duñ ko laajte, duñ génn wax ak moom, laajte ci li ñu lay tudd. Ñaata ñaata géwél ñoo demoon ci affaire Covid 19 bi ñu paree dañ leen a bàyyi ak ñu ki ci teg lu leer, ñi ci teg lu leer yëpp. Tange Tandian amul lu mu yokkul Ousmane Sonko ci kaw suuf, te bi mu demee teg lu leer, gars yi dañu ko bàyyi mu ñibbi. Tange Tandian bu ñu doon kidnappé, kooku la ñuy kidnappé. Sonko mi ngeen di waxal naan ay justice ak yooyu, Sonko justice bi barki Demba Ndiaye la dugal rabat dara, gars yi résisté ko, te mooy premier ministre Sénégal. Ngeen gis dañ ko xañ ci justice yëpp. Sonko justice musul ànd ak moom, te terewul ba léegi mi ngi waxtaan ak ñoom di opposant bi fa nekkee. Li mu doon wax démb ak barki démb yëpp ba léegi tey loolu ci la nekk. Sonko ngeen jaay saytaane ak di diaboliser jë dossier Wally Seck. Bu leen dégloo sax classe bi nga xam duur rek lañ mën te duñ dem fenn. Barki Yàlla mën naa yóbbee boppam musiba, te ay fen ngeen du ngeen génn, parce que bu ngeen wàccee ñun ñu noq leen. Yow sëñ Bada Kéemaan boo génnee wàcc ñu noq, man noq la sax laa lay wax pour mu leer, parce que amoo fit. Ay góor jigéen ngeen, da ngeen taw seen.
Bokk fii kenn mënta napp kenn, kenn mënta xoqutal kenn, kenn mënta. Waaye yow fii kan moo am maqaama say mbir wàcc ci public bi, yow nga génn communiquer ci, say nit génn di ci communiquer, nga ni kenn du ci wax? Loolu munul nekk, munul nekk. Seydina Seck la xawma rek Wally Seck, wax leen ko ni ko am na droit ni turu Wally Seck bu ci kenn wax, maanaam waxal ni Wally wax lii am na ci.
Waaye kenn yéenewul Wally Seck dara lu bon, barki alxuraan. Sama commentaire ñi siy bind sax li ñaaw sax du ma koy supprimer, bugguma ko gis, parce que c'est un Sénégalais.
Droit loolu nag da koy dem wax ñoom Omaro ñi nga xamee ni ñooy waxal Wally Seck, ñooy dungar Wally Seck. Mais ñun ay sénégalais lan, Sénégal ñor ñu, ñu moom Sénégal bokk ko ñépp nag. Képp ku laal suñu mbir ñu la ciy tudd, dinañ ci wax suñu xalaat, portel plainte ñépp waaw.